Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen siyaarewaat, ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo, comme nañ koy defee saa su nekk rek ci suñu seen YouTube. Incha Allah, tey ñu ñoo fas yéene waxtaanee loo xam ne dafa aju si suñu réew mii ñu nekk, muy Gambia. Muy Gambia, parce que kenn ku nekk xam ne ñu ngi jëm si élection, mu war a tànn njiitu réew, war a tànn xool koo xam ne nii jàpp nañ ne baax na ci réew mi, ñu tànn ko. Te loolu nag buñ koy def, laaj na bàyyi xel, parce que jamono bii ñu toll, réew mi soxlawuñ ay xëccoo ko xiiroo ko ŋaayoo wala taal réew mi, soxlawuñ ko. Luñ soxla mooy kenn ku ci nekk am nga right nga def sa campagne ni nga ko war a defee, nga dem nomination. Bu la nominé nga xam ne nominé na, kuñ si nominé wu tamit wax la ne la texte yi moo tax nominé wutul la, nga nangu ko, bañ a indi benn fitna si réew mi. Loolu daf ci am solo. Mais le problème que mooy dafa bëri ñoo xam ne nii tey ñu ngi ci dugal yoo xam ne bokku ci, ci dugal ay affaire ak xeet ak man fii laa bokk, fii laa bokk. Gambie ñun ñëpp a ko bokk, comme ni ma koy waxee, dama koy wax sax tout le temps ne Sénégal ak Gambie yëpp benn la, parce que képp ku fi am mbokk fii Gambien, am nga mbokk ay sénégalais, te yéen ñëpp boo ko xoolee benn deret lay doon, deret bi du séparé. Kon gisuma dara loo xam ne war na tax ñuy xiiroo ko ŋaayoo wala ñuy ñaawoo. Kenn ku nekk tamit am nga libre pour woo, pour xool candidat bu la doy, moo xam Adama Barrow la, moo xam Mama Kandeh la, moo xam Halifa Sallah la, moo xam Lawyer Darboe la, moo xam, nu mu tuddati, Ismaila Ceesay la, moo xam others, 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 fu mu si munti doon, Essa Faal ak ñeneen ñi ñëpp, ku la si neex am nga right pour wooteel ko, mais na tegu si yoon. Bu suuru sànni jotee, élection bi jot na tey la, demal nga ba sa boîte ya, nga xool ku la neex nga sànnil ko, nga dem nga toog sa kër nga xaar. Buñ annoncé ne moo gañe, nga ànd ak moom bége. Buñ annoncé ne keneen moo gañe, nga nangul ko ko. Kenn bañ fee xaar naan ay waaw, diw dafa sàcc élection yi wala daf ko nangam, parce que yooyu tardé rek la ñuy def. Te ñun ñu ci gën a sonn mooy ñun baadoolo yi, ñun ñi nga xam ne yaakaaroon lu dul xëy war a dem liggéey, xëy war a uti dépense. Tey bu réew mi tàkkee, ñun ñoo ci gën a sonn. Kon loolu dafa jar ñu bàyyi ko xel. Nun koy bàyyi xel mooy bañ a indi benn problème wala benn féewaloo suñu biir. Waaw, benn féewaloo suñu biir wala di parparloo. Parparloo moom baaxut. Far nag baax na, mais parparloo moo baaxut. Man nag awma right pour wax kenn la kii ngay woteel wala kële. Kenn ku nekk am nga right xool ku la doy nga ànd ak moom. Mais l'essentiel, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñiy politique, ngeen bàyyi seen xel, surtout suma mbaas bi nga xam ne nii ay baadoolo leen, dañ ciy topp rek. Daanaka boo xoolee tey, kooku bu falo woo nit, du tax mu defal la dara. Kon war nga bàyyi sa xel ba ëllëg ci biir, kooku bu mu la dugal si loo xam ne ëllëg ci biir buñ la fi téyee wala ñu yóbbu la si kaso wala leneen, moom du la jëriñ dara. Loolu jar na bàyyi xel. Ñi ngeen di ànd ak, ngeen bàyyi seen xel tey si ñoom. Waaw, tey si ñoom, parce que lu tax ngeen war a bàyyi xel tey si ñoom mooy bala nga xam ne ñoom ñoo garaaw tey, boo si àndagoon ak kenn ba ndatu dal la, wala mu dem ba falo, ñu si bëri buñ xasee falo, ñun ñi nga xam ne yéen doon campagne di ànd ak ñoom, dañ first thing dañuy change seen nombre. Soo leen wooyee dootoo leen jot. Waaw, change leen seen nombre bu yàgg, parce que bëggatuñ li, parce que yéen dañ leen téye woon rek pour di ànd ak yéen ngir mën a ut luñ bëgg. Wa ilaa buñ change seen nombre, nga fexe ba am nombre ba, soo boo leen koolee ba am leen, lu leen njëkk a wax mooy: "Bilaay, dangay dama busy woon ak suma nombre bi dama ko change, xam nga naka la ne dem ne la demee ne le." Suñ ñëwee di leen dig. Danga si gis président boo xam ne dañ lay fal, doo liggéey, sa liggéey nga war a liggéey sa askan doo ko def de. Fii ngay nekk di yaataa yumbe di def lu la neex. Fii ngay nekk di yaataa yumbe di def lu la neex. Su ko defee li nga war a def doo ko def, doo liggéey dara si réew mi. Da ngay toog ba élection jot, des ay few months, ay 3 months, ay 4 months, 1 year, nga commencé naan: "Waaw, maa ngi leen di defaral tali bi fii, maa ngi defar li, maa ngi defar laa, da ngeen ma war a may ma yëgale ko, parce que li ma start nii su ma ko defarut, liggéey bi du yegg." Su ko defee ñu naan ay waaw, dañ ko war a bàyyi mu liggéey ak benn mandat, kenn mënu see liggéey. Lu tax mënu see liggéey? Ñenn ñi ñëw di taxaw naan: "Waaw, mbir mi nguuru coalition la, nguuru coalition la." Léegi nag bu ñu falaatee na amul coalition, ñu ni neen la. Ba tey coalition mi ngi am, parce que gis neen Barrow ba tey mi ngi lëngoog ay coalition yoo xam ne ñoom ñooy ànd. Ñeneen ñi noonu, Mama Kandeh noonu, keneen noonu, ñu ngi lëngoo ay coalition. Loolu terewul nit liggéey. Buñ leen falee ngir Yàlla wut askan wa leen fal, dee leen suur.
Di leen defaral seen yoon, di leen indil courant, fexe ba jàmm am. Jàmm moom am na si réew mi, loolu moom dañ koy apprécier, dañ koy gërëmee président bi parce que loolu am na. Comme lu leen di wax tout le temps rek, ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi nañu fexe di jublu si soxlaay nit ñi. Soxlaay nit ñi am na solo trop parce que bu ñu leen falee, man na léegi nag dama gis benn affaire bu ma jaaxal, mooy ñëpp dañuy njëkkalante pour doon président. Parce que lan tuddeetuñ ko au lieu que président, waaye ñu koy tuddee nguur. Nguur, nguur nag mooy problème nguur. Léegi da ngay dem benn instant sax yow dañ la fal pour nga war a defar réew mi. Boo defaree benn place sax yaa ngay xaar pour nit ñi gërëm la ne diw gi ñu ngi koy gërëm parce que moo defar fii. Te yow loolu leen la fale, jox la suñu xaalis ñun ñëpp, ñun Gambie yëpp jël suñu xaalis jox la ne la defaral ñu, nga defaral ñu, di xaar ñun ñu gërëm la ci. Ñenn ñi sax naan waaw président def na fi lii, def na fi lii, di ngeen ko war a gërëm, di ngeen ko war a apprécier, waaye président lu mu def di ngeen ko gis nangam nangam. Président dañ ko fal ngir muy defar. Keneen koo xam ne nag du président faluñ ko, kooku nag bu defee dara nit ñi mën nañ ko apprécier ne waaw ñu ngi koy gërëm parce que def na li dara, parce que si xaalisam la génne defar ko. Président nag dañ ko jiital ngir mu ñuy defaral. Kon esprit boobu ñu dugal seen bopp yi dañ ko war a génnee, parce que da ngay dem ba benn instant yow da ngay fal nit ki ba pare, au lieu yow yaa ko jël, foo président boo fal yow yaa ko jël di ko liggéeyloo parce que yaa koy fay, yaay fay everything am, yow yaa koy fay. Waaw, léegi nag nga bëgg a tourner topp kooku noonu, di ko dawal, di ko bëccëgal, di ko tarbee, di ko jaamu, day dama benn instant moom mu tuddee boppam buur. Moo waral xëccoo bi ne pour mu leen di jaral lu ne, mu leen di jaral lu ne. Waaye fu fekkoon ne da nga koy jël rek ngir liggéeyal askan bi rek tax laa jóg, daf si am solo. Kon képp koo xam ne yaa ngee laaj réewu Gambie yi élection yi ñu jëm ni 2021 on December, li laay wasul, képp kuñ ci fal fexeel nga jëm li nga xam ne mooy jëriñ askan bi nga nekk, parce que loolu dafa am solo. Li jëriñ askan bi nga ne si dafa am solo trop, waaye doo liggéeyal askan bi, doo def dara. Bu élection di waaye jot nga commencé naan ay maa ngi fi def li, maa ngi fi def laa, da ngeen ma war a fal ma yeggali. Su la falaatee nga nekkaat si li nga nekkoon, loolu amul sens. Kon tey loolu la ñu ñëwoon ne dinañ si wax def waxtaan spécial pour ñaaxaat ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi, ñu gën a bàyyi xel réew mi. Waaw, nañ bàyyi xel réew mi, parce que réew mi moom bu tàkkee ñun baadoola ñoo si gën a sonn, nu ma koy wax tout le temps. Ñoom mën nañ fee taal seen plane wala dem Europe wala génn réew mi dem toog feneen. Ñun nag amul feñ fuñ dem, suñu njaboot geeg everything, suñu papa, suñu yaay, suñuy doom, suñuy rakk yëpp ñu ngi si biir réew mi, mënuñ fee génn. Kon ñun it dafa jot ñu bàyyi suñu xel bu baax a baax a baax. Waxuma nag kenn amul, waxuma kenn bu mu ànd ak ki wala bul ànd ak ki, comme neex àndal ak ku la neex, mais demee si xel. Su ngeen wiinee nga d'accord ne da ngeen wiin, suñ leen wiinee ngeen nangu ko, loolu mooy démocratie. Waaye ñu wiin la nga taxaw fi naa ay den maa sàcc ak den maa nangam ak ba taal réew mi it, ëllëg bopp responsable bi si am na nga xam ne yow yaa ko def. Kon ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen gis respect lu bëri bëri. Baax na, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Ok, jërë ngeen jëf.